Loo fay def? Juan Branco nag, seen cuune moom moo leen, moom moo feeñaat nii. Seen cuune moom moo feeñaat nii. Lijjanti leen ko ak Juan. Xamu leen ni sax Juan double nationalité la yor. Il est espagnol et français. Loolu sax jàngatu leen ko woon. Ngeen di koy xaare, xam naa ca côté France gee. Juan melul comme yéen. Juan dafa liggéey, ndeyam ak baayam dañoo tedd, yor mu juddu ci teraanga, màgg màgg ci teraanga. Lu mu gëmul du ko xeex. Ay koppar taxu koo xeex. Yéen la ay koppar tax a toog fii ci ay live bu jaambur wala ci ay Facebook bu jaambur di sose ki, di fen ki, di duul suba ba ngoon, mais du Juan Branco. Da ngeen a jàpp ni li ngeen nekkee ay lâche, noonu la ñëpp nekkee ay lâche. Yéen a nax seen bopp. Am na ay nit ñoo xam ne ba léegi ngor a ngi ci seen dënn, te loolu soxlawul nekk tubaab, nekk njaago, nekk tukulóor wala nekk keneen. Gor, gor dong la, gor dong la. Nekkam gor moo tax mu ñëw ba fii ne yéen a ma doon wax da ngeen may wër, mandat d'amener, mandat d'arrêt, ñëw naa, maa ngi di. Fu ngeen koy wëree? Kër Ousmane Sonko ba tax ngeen di fa def guddi, foofu ngeen koy wëree. Xamu leen fu mu nekk te mu jaar ci frontière yi. Ana seen sécurité yéen? Ana li ngeen di jaay nit ñi? Ana milliards yi ngeen jël, doole ji ngeen di woon Sénégalais yi, ana mu ba tax xamul leen kuy dugg ci seen frontière, dugg ba ñëw ci conférence de presse, ngeen di doog a wër di làmbaatu? Jàpp leen Juan Branco, jàpp leen ko. Juan mënul leen ko dara. Bu ngeen ko jàppee, da ngeen koy bàyyi. Du nationalité sénégalais. Yéen Sénégalais ngeen manqué de respect. Sénégalais yor kayitu Sénégal, ñoom ngeen di respecté, ñoom ngeen di tëj, di def leen neex. Mais Juan, bu ngeen ko jàppee suba, bàyyi ko ngoon. Bu ngeen ko jàppoon un mois, dañ koy extrader parce que mënu leen koo atte. Mënu leen koo atte ndax bokkul ci réew mi. Lu ngeen mën a def mooy taxañ ko delloo. Loolu képp ngeen ko mënal, mënul leen ko leneen. Benn karaw bu ngeen ko wàññee ci moom, dootu leen ko defati. Plainte la leen di defal. Ndegam binationaux yi ñoo mën a plainte ca Europe, attentement français bu xonk coy, français, espagnol. Loolu moo leen metti ba ngeen di wër ay kër jàmbur, di fa dugg ay xaaja guddi. Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Jàpp leen Juan. Xam ngeen ni du ngeen ko def, ndax bu ngeen ko defee, caméra yi ne leen jan. Bu ngeen ko jàppee, lu mu koy wàññi? Ci piège am ngeen di dugg, ndax moom loolu lay xaar, loolu lay xaar quand même. Mais c'est pas possible ça, bande d'incapables. Bien sûr que amuñu candidat. Bëgg a kawo parce que Sénégalais yi pare nañ ci yéen. Ngeen di wut fu ngeen di sosal nit ñi, di taqal nit ñi, di yàq nit ñi. Da ngeen fee mën a yàq kenn? Nit ñi juddu ba toll ni ñu toll, yàquwuñu fenn. Fii ngeen leen di yàqale. Ñàkk fayda weesuwul fekk ay nit ñoo xamante ne xamaloo leen dara lu ñaaw. Ousmane Sonko xamalu leen ko dara lu ñaaw, tuumaal ngeen ko façon tuumaal bu ne. Chaque jour ngeen xëy soo ba ngoon nekk ci internet bi lu jéem a tuumaal nit ñi, kii dee tox, kii dee naan. Yéen seen àdduna ak seen àllaaxira, yéen ba yeboo ngeen xam ne fii ngeen koy dund. Yéen safara moo leen di xaar, safara moo leen di xaar. Man de Bousso dénk naa sama bopp, ku ma sañ a waxal man waxal, ndax man xam naa sama bopp, man xam naa lu ma def ak lu ma deful ci sama àdduna. Yéen dee leen ma waxal rek, di ma wàññil ay bàkkaar, di bindal seen bopp dem safara. Aw ma seen temps, aw ma seen temps. Te xoolal lu ngeen di gën a wax, may gën a yëg ci seen kaw. Lii man maa leen ko wax. Man nekkuma fi ay di xool ay Maimouna dafa war a xool leader laak leader d'opinion laak dafa am ñu topp ci ginnaawam ak dafa am. Man nekkuma ci loolu. Ousmane Sonko, combat am bii, balaa mu koy mëne ci egg fii, dañ koo àndoon ak moom. Tey lañ koy gën a ànd ak moom. Bu fekkente ne nag jàppoon ngeen ni su ngeen ko jàppee kenn du wax, moo tax ba ngeen séenee Maimouna di wax, ngeen naan nañ ko wëral ak di ko sosal ak di ko bindal, di ko ko yónnee, bu ko defee mu découragé. Ndax ngeen seen bopp. Ndax man ñi ma dëkkal, man ñi ma jur te xam ma te meññ ma, ñi ma dëkkal sama kër xam nañu man may kan. Yéen, yéen a ma xamagul, parce que ci internet bi ngeen may gis ak ci télé yeeg rajo yi. Yéen da ngeen ma xamagul. Dem leen ngeen laaj ci ku ma xam. Dem leen ngeen laaj ci kan moo ma xam. Dem leen ngeen laaj ci kan mooy Maimouna. Bàyyi leen di yee ay gaynde yu toog benn place jàpp seen jàmbur. Seen ay baay sax xajuñu ci ñoom. Du leer laa leen di wax. Ñun 2011 ba léegi ñoo ngi xeex, këf yóbbuwuñu. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen personnalité, amu leen gëm-gëm, tekkiwu leen dara ba dara di tekki dara. Ngeen foog ni seen ay wax mën na tax ngeen yàq kenn. Yow yàqal ngeen Ousmane Sonko, sosal ngeen ko. Lu ngeen def nit ñi gën ko bëgg, lu ngeen def nit ñi gën ko wóolu. Du ngeen noppalu, du ngeen noppalu. Bien sûr, Amina Mohamed, Ñoom ba ñu tëdd di nelaw ak di taxawaalu, di taxawaalu ak di perdre ak di tàllal seeni loxo, booba nit ñi dañoo xëy suba teel dem liggéey, yor seen teraanga, toog ci jàpp seen jàmbur, di faj ay soxla, di faj seeni soxla, nekk ci seen sutura. Adduna nag amul kenn ku dul ñàkk problème, ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Lu waaye am bu subaa di nga wuti leneen. Mais gis ngeen combat bii dañ koy gagné ak jàmm, ndax li tax ñu koy gagné mooy li ne suñu dënn yi nekkul ci seen ay dënn. Loolu lañu xam nag, moo tax ñuy paniquer, moo tax ñu bëgg ñu métital, moo tax ñu bëgg ñu naqaral, comme ça ñu découragé, ñu am lu ñu métti ñu toog. Yi arrêté leen, bu leen dugg ci loolu, bu leen dugg ci loolu, bu leen am dara lu leen di metti wala lu leen di xoqatal, bu leen ko nangu. Dites-vous que le combat ne vient que de commencer te on va gagner ce combat, incha Allah. Wallaay da ngeen ñuy abal réew mi, moomu leen ko, seeni ndey moomuñu ko, seeni baay moomuñu ko, seeni mbokk moomuñu ko. Man kenn xamewu ma ñàkk teggin, kenn xamewu ma vulgaire, kenn xamewu ma réew, kenn xamewu ma wax bu ñaaw. 11 at ëpp na ko maa ngi fii ci ak jàkkaarloo ngeen di wax. Kenn xamewu ma wax wax bu ñàkk fayda wala wax bu ñàkk teggin. Mais nag da ngeen di bëgg a ëppal, da ngeen di bëgg a ëppal, parce que da ngeen jàpp ni vulgarité ak reewande gi ngeen nekkee, yéen kese yéen a ko mën a nekkee, te boobu ngeen nax seen bopp. Man ku may am loo may wax, soxlawul nga di jël faux compte, jëlal sa compte normal nga wax ma ko, yónnee ma sa numéro téléphone, ma jàkkaarloog yow face à face, nga foog ndax di nga ma wax li may wax. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen fayda, bon ngeen, soxor ngeen, bon ngeen, soxor ngeen. Jàpp Ousmane Sonko, jàpp ko yóbbu tëj, di dugg ci ay këram, di génn ci ay këram. Ah, xam nga yéen, ça veut dire que wane ngeen ni parewu leen. Soo amee ci nit ki dossier boo xamante ne nga ne dossier béton, procureur def conférence de presse, wax a wax a wax ba toog. Bu fekkente ne loolu am na, mais que am na lu ngeen téye.
Jàllale TV.
Am na lu ngeen téye. Kon su fekkente ne am na lu ngeen téye, lu ngeen di wutaat këram, lu ngeen di wutaat këram? Man nag maa ngi wax di woo suma mbokk yi, suma xarit yi, suma am di jàmm yi, di leen xamal ne leen ànd bi ñu àndoon ak Ousmane Sonko, ànd boobu la ñuy continuer di ànd ak moom rek. Barki démb bi ñu koy woo fii ci affaire Mame Mbaye Niang bi, dañoo jógoon gunge ji ko, mu dem devant le juge, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Suba normalement da ngeen ko waroon a jox convocation keroog ci vendredi, mu jóg ñu dem gunge ko mu dem tribunal. Bu fekkente ne li ngeen koy woowee dafa am lu ngeen ko ciy laaj, ngeen laaj ko mu ñibbi. Loolu amul, yéen a ko téye ci seen loxo vendredi ba léegi. Ñun am nañ sañ-sañu suba ñu ñëw xool ci lan ngeen ko téye. Wa ilaa ngeen may ko jàmm, may Sénégalais yi jàmm, ñu toog tàllal suñu nopp di leen déglu. Boobu ba léegi nag yéen a ngi wax dëkk bi dara yëngatuwul. Ousmane Sonko, ñi ko bëgg te mu jaral leen ñu koy xeex, ñëpp ngi yor seen i bët ak seen i nopp toog di déglu. Yéen rek la ñuy déglu, yéen rek la ñuy déglu, ñëpp a ngi déglu, parce que nit ñi xam nañ fu Ousmane Sonko nekk, ndax mu ngi foofu ci tribunal bi. Waaw, amaana nag da ngeen a jàpp ni ñii ne Ousmane Sonko mu ngi tribunal, xam nañ ko, ñu toog di déglu procureur ak di déglu doyen des juges, ngeen ne loolu ngeen di xaar. Yéen bëggu leen jàmm, yéen bëggu leen sax Sénégal, yéen bëggu leen sax seen bopp, ndax dëkk bu metti bi, dëkk bu ndóol bi, dëkk bi nga xamante ne benn problème bu amee benn jour, góorgóorlu yi nit ñi duñu am lu ñu yóbbu seen i kër, économie bi taxaw à terre. Yéen dëkk boobu ngeen bëgg a téye parce que da ngeen a am lu ngeen sàcc di ko séddoo. Looloo tax yéen a bon. Wax dëgg Yàlla, bi façon politique moo salté, bi façon politique moo bon. Politique boo xam ne daal yow yàq sa morom jaral na la lu ne, jaral na leen suba encore ngeen arrêté moto Jakarta yi duñu liggéey, ngeen arrêté ñii di def seen i livraison duñu liggéey, ngeen arrêté ñi nga xamante ne ñëpp dañoo nar a xëy suba, ku nekk da ngay xëy toog parce que da ngay ragal toog benn toog ci nen. Pour lan? Pour lan? Ndax nguuru àdduna. Yéen ñen ñaata nit ñoo nekkoon ci yéen ñoo xamante ne tey jël nañ leen sànni leen ci sëg yi, sax nañu ba jeex tàkk. Lan moo fi jar li ngeen di wut? Li ngeen di wut, lan moo ko fi jar? Duma lim ay tur parce que ku dee dañ koy respecté, mais ñaata nit ñoo nekkoon ci yéen, yoroon seen i làmmiñ, ngeen ràññee woon leen, tey ña nga ne sax nañu ba jeex tàkk, sax nañu ba jeex tàkk, dara desul ci ñoom. Yéen li ngeen di ut pour lan la? Yéen lu tax ngeen bëgg doomu Sénégalais yi jóg taxaw xeex dee? Lan ngeen di wut? Lan ngeen di am ci lii? Ban xeetu nguur moo jar lii? Yéen jeexal ngeen, pare ngeen, dem leen seen yoon. Ousmane Sonko, su fekkente ne Sénégalais yi bëgguñu ko, bëgg nañ ko, loolu seen yoon nekku ci. Bàyyi leen ko moom ak waa Pastef ñu def seen programme, ñu dem xool ku leen neex ñu fal ko.
C'est pas à vous de décider. Bu fekkente ne Sénégal, Macky Sall, Yàlla lu mu bind ci jëwu Ousmane Sonko, mais loolu du Macky Sall moom moo koy effacé, wala du yéen mbindee fi yéen a koy effacé, wala bu ngeen ko nar a effacé, barki Rasulullah, xam leen ni Yàlla yéen lay boole effacé ndoo. Mais gëm leen Yàlla. Kenn waxagu leen Ousmane Sonko mooy nekk président. Gëm leen Yàlla. Ba am na sañ-sañu bokk, bàyyi leen ko. Jéemee ngeen ko yoon bu ne. Tey ngeen jël seen dossier bu grotesque bi. Ñaata doomu jàmbur ngeen tëj ci kaso bi ci affaire ay terrorisme? Ñoom Amidia ñu ngi ne fan ngeen gis terroriste? Mais arrêté leen. Avant président Macky Sall di ñëw fii ci réew mi, ku ne opposé wu na fi, ku ne opposé wu na fi, te mosuñu traité kenn de terroriste. Appel à l'insurrection traité woon nañ ko fi ñoom Ablaye Wade, mais loolu terewu leen ñu bàyyi leen ñu bokk ba jël réew mi. Yéen ngeen bëgg ñëw di créer ay chef d'inculpation yoo.